Une minute, 2 minutes, nga jox ko 30 millions yëpp. Yàggu leen ko dégg. Est-ce que neen la? Est-ce que neen la? Néew ma noonu la demee, mais il faut tamit ngeen bàyyi côté boobu. Est-ce que du noonu? Parce que am na ñoo xam ne bu ñu demee ba ne ay sëriñ lañu, dañuy jàng côté boo xamante ni def nit ki lu xam ne moom bànneexu bakkanam daf ko dal moom pour mu def jigéen ba di tëddeeg jigéen te du sonn, daf ko koy jaral. Parce que on a les vidéos. Du vidéo xale bu jigéen bi moo génn, du audio xale bu jigéen bi moo génn, mais vidéo kii ne sëriñ la, ay taatu neenam ñoo génn. Xale bu jigéen bi ba nii moom gisuma de, wax dëgg fa Yàlla, sëram gisuma, taatu neenam gisuma, audio mi dégguma. Mais lu ko def loo ba sëriñ bi ne ko allo, na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Mu ne ko dama bëggoon génn sa ween. Xëy na xale bu jigéen buy génne weenam di ko won, est-ce que tey na ko? Est-ce que kooku amul lu mu def un deux trois quatre bu ko koy wax mu koy won weenam, wala un deux trois quatre ma xool sa kumba bi, bu koy woo muy génne kumba bi. Am na ñu ko jàng, am na ñu ko mën. Ñi may seetaan xam nañu, mag ñi mbokk laay wax, du xale yi. Ak am te balaa ngay comprendre, am na jour ñëw mu dal la yow wala mu dal sa xarit bu la jege, ngay wëri numéro Kaliphone ne Kaliphone lu ñu doon waxtaanee 2024, 2040 la may doog a dal. Sama benn xarit moo ne naa ko gunge kër sëriñ bi, day mocculu ji, mais ndeke sëriñ bi tëdd na ko. Ñaata yoon la ñu jàpp ay sëriñ Pikine, Caaro, Yëmbal, yoo xam ne dañ ne woon dañuy ñaanal ay jabar moodu moodu, ñu ëmbal leen? Est-ce que ba ñuy jox seen bopp ñoo ko tey? Souvent dañ lay def loo xamante ni day lëm ndëmmal sa bopp bi, doo fa nekk, da ngay jékki-jékki xamlante ko noonu: waaw, lan laa def nii? Sama yaram yëpp dafa tooy xet, kon kii def ma tëddee. Fekk boobu affaire bi jeex na, si nga doo ko xam ne ndeke yow kii da la tëddee. Donc nag ku comprendre gul, comprendre logo. Ñu teg audio yi, ñu déglu. Mu ngi noonu, bisimilah. Audio yi dafa bëri nag, fii ba 4 heures du matin du jeex. Sëriñ ngay mën a waxtaan. Sama wasila mu ne ko sama wasila dafa mën a waxtaan.
Xoolal, gis nga.
Bonjour Kalidou, comment vous
Non, c'est pas ça, c'est pas ça, xaaral. Ne déglu audio yi ah.
Li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll, te nit ki nekk daal xam naa la muy dund moo koy gën a xam. Am na fu ma jaar ba jàll, te jamono ji moom daal bokkut ak jamono yi weesu woon. Maandu gi nga jàpp ne moo am moo amatul. Maandu gi nga jàpp ne moo am moo amatul. Foofu rek laa mën a yem foofu daal. Li si des nag yaa may comprendre.
Yéen a ngi dégg, daa am fu ma jaar ba jàll. Maandu moo amatul. Déglu leen bu baax ah.
Li ma lay xamal la daa am fu ma jaar ba jàll, te nit ki nekk daal xam naa la muy dund moo koy gën a xam. Am na fu ma jaar ba jàll, te jamono ji moom daal bokkut ak jamono yi weesu woon. Maandu gi nga jàpp ne moo am moo amatul. Maandu gi nga jàpp ne moo am moo amatul.
Foofu rek laa mën a yem foofu daal. Li si des nag yaa may comprendre. Yow wóor na ne la bañaluma la lu bari, xam nga ko, yow xam nga ko sa bopp. Fa ma la tegit xam nga ko bu baax a baax. Ni ma la jàppee xam nga ko bu baax. Yónnee gii ma ko doon yónnee, su ma mënoon di ko dugal sama bopp, maa koy dugal sama bopp, waaye du jaar sa loxo kenn. Foofu la jamono toll, foofu la jamono toll. Waaw, te nit ku nekk day am cër bu ko Yàlla jox. Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp incha Allah dinaa ko déinstallé incha Allah fii fan yu néew, ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngantam na ci suñu diggante si wàllu googu. Yaakaar naa dinaa ko déinstallé waxtu boo xamee ne Yàlla dogal na ñu toog ba mu yàgg rek, bu ma yoree sa numéro boo dinaa la woo appel normal incha Allah.
Sëñ bi nee na kii moo tax mu installé WhatsApp, mais comme affaire yi bañ bañ am na si, mu ngi koy désinstallé ba jëmmi ba jamono neex.
Maa ngi ragal tamit ni sama WhatsApp incha Allah dinaa ko déinstallé incha Allah fii ak fan yu néew, ndax xam naa ne daanaka yaa taxoon ma kii ko, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na ngantam na ci suñu diggante si wàllu googu. Yaakaar naa dinaa ko déinstallé waxtu boo xamee ne Yàlla dogal na ñu toog ba mu yàgg rek, bu ma yoree sa numéro boo dinaa la woo appel normal incha Allah. Ba déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom.
Mooy taalibe bi kii duggoon fii sànq.
Appel normal rek wax musta xam sax ni yor naa WhatsApp.
Kii duggoon fii sànq la sëriñ bi di wax ne que musul xam ne am naa WhatsApp. Yow sa sëriñ mu ngi lay nëbb ne am na WhatsApp, mbaa yow ma la yaa du la nëbb ne que ah sa sëriñ nga nekk bitim réew mu war la mën a wax sama taalibe sama WhatsApp ak nii mu la koy nëbb. Sëriñ bi nëbb taalibe, léegi mu ngi jokkook ay jigéen ci WhatsApp. Xam nga ne lii musiba la. Ah, yéen a ko déggal fii seen bopp. Mu ne Ablaye Diop mu ngi foofu mais xamul ne sax am naa WhatsApp. Léegi sëñ bi am na WhatsApp mais mu ngi koy wax ak jigéen, mais taalibeem bu koy woo appel normal la koy wooyee, mu ngi koy nëbb sax am na WhatsApp. Te nga kaa yombalal muy woo ci WhatsApp bi, taalibe bi topp di dee rek moom. Tey lii sëriñ mën a taalibeem.
Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ñuy déggante ma ak moom. Fu ma soxlaa rek appel normal rek wax musta xam sax ni yor naa WhatsApp. Waaye bu boobaa incha Allah man dinaa la mën di woo appel normal. Bu ñu toogee rek incha Allah, donte weer wu ne benn yoon la sax dina baax. Bu boobaa moom na ngeen nekk ci jàmm rek. Mu yaa taxoon daanaka ma def ci WhatsApp bi, waaye ndegam Yàlla dogal na xëy na yéen ki yoon mënatu la jàpp ne moom nan koy kii noonu dinañ mën a dégg ne man dinaa la mën di woo incha Allah, dinaa la mën di woo, amul benn problème. Déedéet, suñ toogee ba mu yàgg rek man dinaa la mën a woo appel normal. Su boobaa man dinaa mën a jënd crédit wala appel normal. Xam nga sëñ Ablaye Diop mu ngi foofu te appel normal rek la ni. Ah déedéet, xam nga numéro bi ginnaaw dogalub Yàlla yaa taxoon ma wut ko. Te it dafa am nu may dunde noo xam ne instant bii moom wax dëgg Yàlla faaw may jiital sama xel ci lu baree bari. Mën naa ne ginnaaw dogalub Yàlla yaa taxoon ma wut numéro bi. Te Yàlla dogal na xëy na alhamdulilah. Xam nga àdduna daal mooy doxee noonu, amul benn problème. Bu kii rek bu soobee Yàlla maa ngi rafet njort daal ne bu subaa dinaa ko dindi incha Allah. Su ko defee boo demee ba kii sa numéro Canada rek boo ma ko joxee léeg-léeg, donte woote bi noonu du yàgg sax, waaye léeg-léeg dinaa mën a dugal crédit jokk la incha Allah. Loolu amul benn problème, jàmm rek.
Wut numéro daal pour benn nit doy na war.
Waaye xëy na loolu moo doonoon sama yéene sax wax dëgg Yàlla, te loolu laa bëggoon. Waaye nag xam nga damay bëgg man su may jëflanteeg yow rek nga bañ may tegal yenn charte yi, ndax boo tegee yenn charte yi day am lu muy xaw a nuru.
Ah.
Day am lu muy xaw a nuru tuuti, te it jamono ji dafa toll foo xam ne daal waaye nit ku nekk ak fa la Yàlla teg rek. Boo nekkoon ci réew mi moo wala yëkkati alal jox la, loola dina yomb ci man. Waaye yee ma la daan jox, boo daan xam coono yi ma daan jànkuwanteel bala ma koo jox ndaw li, waaw rek danga ma yërëm. Kon xam nga bu fekkee ne danga kii ni faawu lee day amit yii door a continuer, xam nga loolu daanaka wax dëgg Yàlla loolu daal du sama doxin daal, man du sama doxin. Xam nga nit ki booy ànd ak moom rek da ngay waxanteeg moom lii mën a ne.
Joobewul noonu quoi.
Waaw.
Sëriñ bi nee na joobewul noonu.
Waaye nag bu si doonee charte rek day xaw a kii, ndax wax dëgg Yàlla amoon naa yéene soo demee Canada may dégganteeg yow di gisanteeg yow, yooyu nga wax yëpp ñu koy def, waaye nag dañuy dox ba yegg sa par ndànk rek, par ndànk.
Ndax ba ma la yónnee lu mujj li, amoon naa yéene boole ko si, waaye maa ne xaaral ma yónnee la di xool ba xam noo si defee yooyu.
Mais daa mel ni sëñ bi fi yónnee woon na dara Marème de.
Waaw, loolu rek la wax dëgg Yàlla.
Nee na ba mu la yónnee lu mujj li.
Ndegam nag WhatsApp bi yaatu kon ma defar ma def ko.
Marème, loo wax si loolu?
Te it xëy na dama leen séentu, xëy na loola ngànt am na si. Booba it am benn problème du garaaw.
Ah Marème.
Waaw, baax na. Man de wax dëgg Yàlla, fi ma la teg moom teg naa la fa ba noppi. Ni ma lay xoolee xoole naa la ko ba noppi. Ni ma la jàppee jàppe naa la ko ba noppi. Ni ma la wóoloo moom jëruma la koy wax, ndax sama kóolute si yow, yow xam nga ko bu baax a baax.
Bu leen wóolu Bul wóolu.
Waaw, sama yéene si yow it yaakaar naa ne war nga see xam dara.
Yii, kenn audiotul.
Sa kóolute si man it xam naa ne am na. Sa jàpp si man it xam naa ne am na.
Kenn audiotul.
Waaye xam nga mbiri àdduna it daa am daanaka nees koy tërale rek mooy gën. Waaw, boo gisee ma ne damay dindi WhatsApp bi, kenn daa taxutoon ma def ko ku dul yow.
Ah.
Waaw, ndegam yaa taxoon ma def ko nag, te xëy na damay dem ba li taxoon ñu def ko mel ne dafa tàmbali am ngànt.
Ah Marème, yow it yow it capali bong bong ngay nuru fii de. Marème.
Loolu rek.
Capali bong bong ngay nuru fii de. Sëñ bi nee na yow kese yaa taxoon ma ubbi WhatsApp. Comme ngantal nga ko, peut-être ubbil Mbarka Njaay bi, ubbeetoo Mbarka Njaay, day désinstallé WhatsApp bi. Eh, ala yaa fa mi ah.
Waaw, ndax tey jii rek ma lay wax dëgg Yàlla, amoon naa yéene gisanteeg yow bu baax, nangam nangam. Xam nga mënoo maa forcer, mënuma laa forcer. Kenn ku si nekk si ñun lu muy def rek da koy def loo xam ni da koy def si teyu bakkanam. Waaw, waaye dama dul bëgg lu mel ni ay charte ak yooyu di tege si yu mel ni sama diggante ak yow ci wàllu googu. Xam nga loolu dama ko dul taamu. Xëy na nag mën nañoo dox ba àgg si. Waaw, ndax la ma la yéene moom yu bari tuuti na si. Mën nañoo dox ba yegg fenn nat, waaye damay dawul bëgg njëlbeen gi rek am yoo xam ne day tege, ndax njëlbeen am na yoo xam ne bu sa xasee tege rek, boo doxee ba sa kanam it yooyu day feeñaat, xam nga.
Ah.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Marème, fii dafa mel ni da nga laaj sëriñ bi kayitu kër gi, sinon doo ubbi Mbarka Njaay. Mu ne moom doxul ci chantage. Léegi tey di télé. Marème, film bi tamit am na loo si sàcc tamit, bu dee dëgg la nag. Film bi moom am na loo si sàcc, parce que fii mu ngi naan yow yaa taxoon mu ubbi WhatsApp. Comme demee na noonu, moom joobewul noonu. Waaw, moom joobewul noonu ni nga ko bëggee, moom du liggéey noonu. Comme déggatu leen, moom day désinstallé WhatsApp bi. Waaw, yéeme na de, nañ déglu rek, Yàlla baax na. Audio yee bëri nag, fii ba 5 heures du matin audio yi jeexul.
Waaw, xam nga day am yoo xam ne ay nit bu ñuy ànd dañ say joxante cër.
Waaw.
Ndax yow boobu wóor na la jox naa la sa gëdd, wóor na la teg naa la sa place, wóor na la wóolu naa la. Waaw, waaye man fi mel nii am na yoo xam ne duma ko kii, bu ma si doon kaf ak yooyu duma sa sori.
Ah.
Waaw, ndax dama dul bëgg nga jàppe ko dëgg, ndax nit ki boo ko wóoloo si biir ak ci biti ba lu mu la wax rek nga jàppe ko dëgg, day wane ni sa kóolute si moom daa rëy. Waaw, boo xoolee ma ne bi nga waxee fi sensé kii yu ma damaa dal di maslaa ak yow ni la nangam ak nangam, tey de nangam ak nangam, nga taxaw fa nga taxaw, man la gàmm gi de daa jege di xool, nga ne ma waaye gàmm gi soreetul nangam nangam. Ah, loolu rek laa mën a jàpp wax dëgg Yàlla. Ndax ndegam loo ma mos a wax rek dëgg la ci yow, kon ba am na noo xam ne boo ko waxee ak man day kii, waaye day am barab yoo xam ne bu fa kaf mënta ñàkk it nu koy bañ a soril mooy gën.
Nangam nangam.
Waaw, ndax man moom bu ma la joxutoon sa gëdd yoo xam nga ko, su ma la wóoluwut it xam nga ko, wóolu moom def naa la ko, sa gëdd it jox naa la ko.
Ah. Wóolu nga ko de.
Waaw, sama fonkeel ak sama jàppeel si yow moom Yàlla mi di bind xam na ko. Kon ñàkk wóolu nekku fi.
Wóolu nga ko de. Yi aj.
Fi ñu yegg ku wóolante wut ak nit doo fa yegg ak moom.
Bul wóolu sa taat bi sax, bul jël cere naan wóolu nga sa taat bi, xaar nga weer si cere, parce que booy ne teint doo ko tey te si yow la sax. Wóorul, wóorul, bul wóolu jamono jii. Nee naa la lii sax si yow sa down bii bu ko wóolu wax ma la ak nit si yow la sax, mais boo jëlee cere weer si, booy jékki-jékki naan teint da lay trahir, waxuma la ak beneen nit. Bul wóolu jamono ji, nekkuñu jamonoy wóolu. Bu dem bu doon tey Aziz Dabala du wóolu lay-lay. Duna bi dafa yéeme.
Wax dëgg Yàlla, li nga def de moo ma njëkk a bett, ndax su demee ba gisante appel vidéo ma lay woo nga coupé ma. Waaw, ma am lu ma la wax, nga ne ma faaw danga may yónnee nangam ba noppi.
Coupé. Ah.
Loolu wax dëgg Yàlla moo ma bett.
Marème kaay fii.
Dëgg rek li neex Yàlla, loolaa ma bett ndax séentuwuma ko woon daal.
Marème plan place. Ani nga?
Séentuwuma ko wax dëgg Yàlla, ndax man defuma dara. Waaw.
Marème plan place. Parce que appel vidéo rek tamit dara nekku si. Ça va, na nga def, naka yar bi, naka njaboot gi.
Mais bu demee ba laaj di si am, c'est parce que peut-être ubbil Mbarka Njaay nga ne Wave ma. Sëñ bi ne moom it kenn du ko chantage. Problème la de. Ah, baax na. Tribunal flagrant délit la de. Ñu déglu.
Wax dëgg Yàlla, li nga def de moo ma njëkk a bett, ndax su demee ba gisante appel vidéo, ma lay woo nga coupé ma.
Waaw.
Waaw, ma am lu ma la wax.
Loo ko wax?
Nga ne ma fa.
Sëñ bi, loo ko wax? Mu ne ma am lu ma la wax, nga ne faaw nga am loo ma yónnee. Sëñ bi daa am lu mu laaj. Moo warutoon sëñ bi tamit waruloon laajte dara ba ñu koy coupé. Waruloon laajte quoi, sincèrement parler. Neex na laajte nag, mais du pour sëriñ, pour sama classe gi la. Ñun moom lu neex laaj. Yàlla toppewuñ dara. Waaw, ñun Yàlla toppewuñ dara. Ñun moom dañuy ñëw di laaj nii. Waaw, ma xulli. Je regarde. Mais sëñ bi loolu waru la, yow waroo laaj. Yow loolu wàcc na la. Yow loolu yëfu àdduna yi la, danga koy bàyyi ak ñun borom casquette yi. Àdduna Yàlla ko moom. Léegi ñun bu ñu juumee ngeen ñëw ngeen jubal ñu. Ok.
Aw danga may yónnee nangam ba noppi.
Ah, ba noppi.
Loolu wax dëgg Yàlla moo ma bett.
Dégg ngeen wax bi de, danga may yónnee nangam ba noppi. Loolu ma bett. Sëriñ bi maanaam fii bu dee dégg ngeen olof, ubbil Mbarka Njaay la ko wax. Maram ne ko ubbil Mbarka Njaay moom mënal naa la ko nag, mais foog nga bës jéez. Sëriñ bi di ne nii, Maram ne ko karak. Sëriñ bi nee na loolu moo ma métti. Ba mu la laajee ubbil Mbarka Njaay rek waroon nga ubbil Mbarka Njaay parce que xamoo fu ma tolloon. Lii de lii débat la de. Ah, baax na, nañu déglu. Adduna Yàllaa ko moom.
Wax dëgg Yàlla, li nga def de moo ma njëkk a bett, ndax su demee ba gisante appel vidéo, ma lay woo nga coupé ma.
Ah.
Waaw, ma am lu ma la wax. Nga ne ma faaw danga may yónnee nangam ba noppi.
Waaw.
Loolu wax dëgg Yàlla moo ma bett.
Santaas la.
Bu dee dëgg rek li neex Yàlla, loolaa ma bett, ndax séentuma ko woon daal.
Santaas la. Santaas la.
Séentuma ko woon wax dëgg Yàlla, ndax man defuma dara.
Santaas la. Waaw.
Waaw, defuma dara wax dëgg Yàlla, ndax dama bëgg jàpp sama digg ak yow.
Waaw, mu neex.
Li ñuy seq mën nañ koy seq, te alal ak lépp lu mën di doon rek nañ ko teganee.
Ci laar quoi.
Ndegam Yàlla dogal na fee jóge nga fa ba dem, leneen lu ñuy seq rek ñu seq ko ci nëbbu sama digg ak yow. Waaw, bu demee ba am yu war a doxaat suñu diggante, boobaa dina xam fa ñuy jaar. Yaakaar naa loolu mooy li gën.
Ah, Yàlla baax na ba mu sotti. Fii de sëñ bi daa mer moom. Nee na ko waroo moon laaj. Bi mu la laajee rek nga waroon def mu sotti. La galerie naan Kali s'il te plaît jël ma, s'il te plaît jël ma. Maa ngi teg audio yi, jëluma kenn. Kon kay bul toog s'il te plaît jël ma, après naa ubbiwaat antenne bi jël leen. Waaw, ñu dégloon te tuuti nag, bul déranger Kali s'il te plaît jël ma. Tapotel, tapotage bi dafa am solo. Li ngay commentaire sal di Kali s'il te plaît jël ma, tapotel rek. Bu ma paree audio yi après ma jël leen ngeen def débat.
Soo gisee ma defe nii, fi ma la teg sama xol moo kawe rek, fi ma la teg sama xol.
Ah.
Ndax wolof dafa wax ni ki la bañ moom dalay noppal, ki la bëgg rek moo lay sonal.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, maanaam fi ma la teg.
Dëgg la. Sëriñ bi daa patience de. Dégg nga cëppal bi, dégg nga cëppal bi, cëppal bi. Waaw, ku la bañ moo la noppal, ku la bëgg moo la sonal. Sëriñ bi nga door ay uppercut de.
Soo gisee ma defe nii, fi ma la teg sama xol moo kawe rek, fi ma la teg sama xol.
Waaw. C'est l'amour.
Ndax wolof dafa wax ni ki la bañ moom dalay noppal, ki la bëgg rek moo lay sonal.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, maanaam fi ma la teg fu sori lool, boo xam ni boo ko xamoon di nga xam ne sax weesu na, kawe na fi nga jort.
Loolu olof la. Ah. Yàlla baax na.
Loolu rek a tax.
Ñu déglu.
Boobu nag noo ko gisee? Dama laa nama torop nag, dama laa nama torop. Boobu noo ko gisee? Loolu ma la yónnee noo ko gisee?
Ah, sëñ bi nee na boobu noo ko gisee, li ma la yónnee noo ko gisee? Sëñ bi loo ko yónnee? Ay lay lay ñëw na, ay lay lay wàcc ñu, lay lay wàcc ñu. Bàyyi ma bàyyi lay lay nuyu rek, après ma eggali audio yi. Lay lay nee la asalaamaaleykum. Kéemtaan la de.
Kali xamoon naa ne kaa bu mel nii nga am. Su ma gisee partage yi bari rek ma xam ne dafoo jàmm.
Ah. Yaa ngi ko doon xaar nag, danga ko yàgg wax nag. Da nga ne jaamu jéem Yàlla, danga ko yàgg wax.
Saa
Pourtant si bëccëg dem naa ba lay woo.
saa bu ma
Ma ne ah, fan yi gis naa la yaa ngi ci xew yi, dam lay bañ a sonal.
aha aha.
Mais lii sa kaa la.
Non, xola, dama toog di entraînement, maa ngi ci salle bi nii.
Sénégalais yi, sama téléphone bi karaj karaj karaj, notification. Maanaam waa lu Kaliphone xewleeti.
Ah, baax na ba mu sotti.
Waa man wasila laay wut.
Ah, kay doo am wasila moom.
Ah, man de wasila laay wut nag, Sàll ngaari wasila.
Mais dégg nga sama wasila nee na li ma la yónnee noo ko gisee?
Yow yàgg nañoo yónnee, yow kii yàgg naa def ay njaaxumam.
Sama wasila dafa yónnee de. Ñu tëj micro yi, ñu déglu. Ah, ñu déglu.
Boobu nag noo ko gisee? Dama laa namm torop nag, dama laa namm torop. Boobu noo ko gisee? Loolu ma la yónnee noo ko gisee? Bul forcé rendez-vous daal, namm naa la. Waaye damaa war tax nga àjjuma ji damay nekk ci gan ñi. Waaw, sonn maa ngi nii door a fàttu nii léegi léegi, damaa bëgg a dallu nii sax balaa takkusaan incha Allah.
Fatu.
Xawoon na gan ñi, xawoon na bari, ma xaw a.
Àjjuma bi damay fàttu, damay dugg xëlwa. Ay Pape Mbaye, tey mu reetuñu, yàgg nañu avertir de.
Bul forcé rendez-vous daal, namm naa la. Waaye damaa war tax nga àjjuma ji damay nekk ci gan ñi. Waaw, sonn maa ngi nii door a fàttu nii léegi léegi, damaa bëgg a dallu nii sax balaa takkusaan incha Allah. Xawoon na gan ñi, xawoon na bari, ma xaw a sonn tuuti.
Yàlla baax na.
Baax na ba ci kanam. Bu ngoonee bul forcé rendez-vous nag, bul forcé rendez-vous de, bu ma la woowee rek naa la jot. Je t'aime.
Ah, sëñ bi nee na je t'aime. Waaw, kon je t'aime bi day tax ba foofu. Déglu leen fin bi, je t'aime. Sëñ bi nee na bul faussé rendez-vous. Pour man rendez-vous ca daayira ba, bu ma la woowee na nga jël. Woote bi nag dafa am ay bagages à distance. Waaye sëñ bi loolu loo si gagné, waaye loolu bàyyi ko ñoom Californie. Ah.
Baax na ba ci kanam. Bu ngoonee bul faussé rendez-vous nag, bul faussé rendez-vous de, bu ma la woowee rek naa la jot.
I love you.
Je t'aime.
Ah, je t'aime.
Xaaral bu ngoonee ñu commentaire fi, damay bañ nga yàq sama koor gi. Yow mi seen waxtaan.
Subhanallah. Way Pape Mbaye, baal ñu, damay bañ nga yàq sama koor gi ci weeru koor. Marème fii nag am na loo ko wax, am na loo ko wax de, te déglu leen mu ne damay bañ nga yàq sama koor gi. Ah, ñu déglu.
Xaaral bu ngoonee ñu commentaire fi, damay bañ nga yàq sama koor gi. Yow mi seen waxtaan yi te sama koor gi mën nga koo jéem a yàq, naa la bàyyi ba koor ñu commentaire fi. Ah, yi neex na. Ah, baax na si am na yu ko dàq sax, yooyu nekk yu ko dàq.
Ah, mooy sticker yi, sticker yi tubaab yi, ay yii ay juutu, mooy sticker yi rek naan di tey. Xam ngeen sticker yi nag, xam ngeen yooyu nag, téléphone yi rek nga yónnee ko gis bu def nii bi bukk si weeru koor bi, bëccëg bi la ko yónnee. Mais nee na bàyyil ba ñu ndogu ñu commentaire si. Yow nga woor di yónnee ay taatu neen sticker ay tubaab ne ngoon non, bul xaar ba ngoon, naanal ndox heure boobu, déglul.
Xaaral bu ngoonee ñu commentaire fi, damay bañ nga yàq sama koor gi. Yow mi seen waxtaan yi te sama koor gi mën nga koo jéem a yàq, naa la bàyyi ba koor ñu commentaire fi. Ah, yi neex na. Ah, baax na si am na yu ko dàq sax, yooyu nekk yu ko dàq.
Yu ko dàq yi fi nekk. Ah, sëñ bi nag.
Ni rek guddi soreetul. Yii mën naa ko, mën naa ko fuuf. Fii man koo tax sax ma yónnee lu ko de. Man duma la yónnee bu ma mënut. Bu ma la yónnee rek xamal ni mën naa ko. Yow kay lay ragal ngay daw waaye.
Ah, Allah, sticker yi xam naa mooy yoo xamante ne sëñ bi nee na mën na ko de. Allah kasira, sëñ bi nee na mën naa ko de. Mooy sticker yi xam nga parfois yónnee sticker yoo xam ne jege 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 jege. Marème nag daf ko ne sëñ bi mbaa mën nga yii, mu ne ko yii rek laa mën. Waaw, ñu déglu.
Ni rek guddi soreetul. Yii mën naa ko, mën naa ko fuuf. Fii man koo tax sax ma yónnee lu ko de. Man duma la yónnee bu ma mënut. Bu ma la yónnee rek xamal ni mën naa ko. Yow kay lay ragal ngay daw waaye bu ma la yónnee rek man xamal ni mën naa ko.
Ah, Yàlla baax na.
Ah, baax na. Yaakaar naa am na loo xam ne nag bu la jàppoon ba bàyyi la ba wooy wuy sama ndey yooyu daw wala ko xel yu metti isa doo ko ci boole.
Wuy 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 ay wuy Wuy, ah, lii bu amul moor day am blessé de. Nay di nga dégg woy woy ay woy sama ndey. Mais fii nag Wax ak tontu la nag. Marème, dégguma sa audio, mais fii yaa ngi doon cuq sëñ bi. Xëy na comme li nga doon wax, da nga bëggoon preuve si sëñ bi di ko cuq, sëriñ bi di cuqule. Marème nag loolu la wax, nee na dama bëggoon ay preuve, ma koy cuq rek muy cuqule. Mais yëpp nag njuumte sëriñ bi la nag. Lii warul sëriñ, dëgg fa Yàlla warul sëriñ, warul sëriñ.
Ah, baax na, yaakaar naa am na loo xam ne nag bu la jàppoon ba bàyyi la ba wooy wooy sama ndey yooyu daw wala ko xel yu metti isa doo ko ci boole mu gis lu ëpp doole daw de. Baax na, ba ngoon, bu ngoonee ñu xool ba xam di nga dawam doo daw.
Incha Allah.
Yi ma la yónnee bu la si dàqal, yi ma la yónnee yëpp ba na la si dàqal.
Waa.
Xaaral, xaaral ma jël poos foofu, naa jël poos foofu nelaw dallu ba ngoon, bu ngoonee ñu yeggale. Ndax man mi maa ngi bëgg a dem fi mu toll, sama yaram a ngi bëgg a tàng.
Ah, yaramu sëñ bi nga bëgg tàng ci weeru koor. Subhanallah, di yónnee ay sticker, ay taatu neen ci bëccëgu koor, di naan maa ngi dem sama yaram tàng. Mënoon nga wari rek fu ne ni moom wari nga moom, dëgg fa Yàlla wari nga de.
Xaaral, xaaral ma jël poos foofu, naa jël poos foofu nelaw dallu ba ngoon, bu ngoonee ñu yeggale. Ndax man mi maa ngi bëgg a dem fi mu toll, sama yaram a ngi bëgg a tàng.
Dina tàng moom.
Su ma la daanee damay daanuwaale te boobaa sama koor day yàqu. Naa muñ, naa muñ, nan ko poos foofu ba ngoon.
Kawteef. Sëñ bi nee na bu ma la daanalee damay daanuwaale te sama koor day yàqu. Lii da leen di wan ne ñu ngi si weeru koor, ñu ngi si woor, mais ñu ngi yónnee ay taatu neen, affaire prono yooyu, affaire taatu neen yi. Marème nag xëy na fii comme ni nga ko waxee, peut-être di nga dugg après. Marème nee na lii dama ko doon cuq, mais cuq bi tamit sori na de. Cuq bi moom sori na moom. Ci weeru koor ngay cuq nii, cuq bi bu démarré jam ñaajo sax nu ko arrêté. Sëñ bi nee na mu ngi daw parce que day bañ koor gi yàqu. Hey.
Su ma la daanee damay daanuwaale te boobaa sama koor day yàqu. Naa muñ, naa muñ, nan ko poos foofu ba ngoon, incha Allah.
Ah, Yàlla baax na, incha Allah.
Ci ne ko bu mu ko yàq, dama bëgg nga mu denc ko ba ngoon, ni mu jógee ak ni mu ko daleeg yëpp. Su ko defee bu ngoonee mu gis xaritam, xaritam gis ko boobu.
Marème nag fii daa mel ni danga ne yaa ngi am envie. Mu ne déedéet, na bàyyi ba ngoon mu gis xaritam, maanaam sëñ bi wane anaconda am, yow it nga ubbi Mbarka Njaay, sa Mbarka Njaay bi moom anaconda bay xaritam. Yaa de noo di de. Ba sëñ Pape ñëw nañ tegagum rek trois audio, quatre audio, ñu audio yi dafa bëri, yaa 500 000 audio ñu déglu.
Ci ne ko bu mu ko yàq, dama bëgg nga mu denc ko ba ngoon, ni mu jógee ak ni mu ko daleeg yëpp.
Ko dal.
Su ko defee bu ngoonee mu gis xaritam, xaritam gis ko. Booboo gën a neex. Ne ko na muñ, man mii sama xarit, sa xarit a ngi jóg fi mu nii, ko dal na bu baax sax.
Ko dal.
Su ma la koy wande daanu ma nit fi mu nii kay lépp nañ ko bàyyi ba ngoon, bu ngoonee ñu déggante déggante bu neex. Bu amul fenn. Ci booboo gën a neex, boobooy gën.
Nee naa leen lii bu amul mort dem blessé. Tappate leen live bi, tappate leen Pape tey. Pape Mbaye am na dëgg si ñun. Xoolal ma lii, nee na bu ma la koy woon di daanu. Boobu nag Marème xam naa daf ko ne sëñ bi ma gis. Xëy na Marème nag dafa bëggoon preuve mooy mu ami. Ah, audio kenn audiotul. Ay Yàlla sunu borom, ay lii dina tax dootuma audioti. Kalifa na nga def, daf la doon nuyu rek.
Su ma la koy wande daanu ma nit fi mu nii kay lépp nañ ko bàyyi ba ngoon, bu ngoonee ñu déggante déggante bu neex bu amul fenn. Ci booboo gën a neex, boobooy gën a neex. Maa ngi sant. Xam nga tey la àjjuma, damaa nekkoon ci gan ñi, maa ngi nii door a fatu te damaa woor. Damaa newoon ci gan ñi, maa ngi nii door a fatu te damaa woor teg si moo tax.
Damaa woor.
Tey la àjjuma moo tax. Maa ngi sant bu baax, namm naa la trop.
Ah.
Su ma la koy
Dangaa woor di namante ci Sénégal.
Su ma la koy wande daanu ma nit fi mu nii kay lépp nañ ko bàyyi ba ngoon, bu ngoon.
Waaw.
Damaa woor nag, bu ngoonee ma gis nga gis, xanaa booboo gën a neex. Su ngoonee ma gis nga gis, nga raay ba daanu, ma raay ba daanu.
Nga raay ba daanu. Sëñ Pape, te ma pause, ñu dem ba si kanam ñu tegaat audio ya. Damaa woor.
Déedéet yow Kali.
Damaa woor.
Kali.
Bàyyil ba ngoon ma raay ba nga daanu.
Kali.
Naam.
Kali, continuer ba ci kanam rek ma gën a jël forme.
Ah, Yàlla baax na. La baronne de ndeke mu ngi déglu rek. Lii mu lii kaawteef la de.
Weeru koor nga woor, nga ne léegi boo ndogoo ba pare, après nga dem defi ji naka sudul noonu. Est-ce que loolu jaroon na woor? Est-ce que loolu tamit sëriñ la? Te kii am na ay taalibe yu koy suppu galañal, di ko përieloo, di ko béyal tool. Xam nga ne di kawteef la. Maa gëm tubaab yi ah.
Dama woor nag, bu ngoonee ma gis nga gis, xanaa booboo gën a neex. Su ngoonee ma gis nga gis, nga raay ba daanu, ma raay ba daanu, boobooy gën a neex.
Nga raay ba daanu.
Bu ngoonee kay beneen affaire lay doonaat, beneen affaire.
Incha Allah.
Yow kay yow ngoon soriwut, naa nelaw tuuti, yow rek ngoon jot, incha Allah.
Incha Allah, jëlal incha Allah bi, incha Allah, subhanallah. Ah, incha Allah ngoon nga nar a defi ji naka sudul noonu, incha Allah. Ay Yàlla mën a seetaan yu mel ni Yàlla du seetaan, waruloon am incha Allah bi da lay faat.
Boobu laa fekk sa yaram tàngut affaire yi, ba sa yaram tàngee de sax baax na, ba sa yaram tàngee boo doon xam sax di nga ko yëg. Boobu laa fekk sa yaram tàngut affaire yi, ba sa yaram tàngee de sax baax na, ba sa yaram tàngee boo doon.
Abibatu di naan sutura, bul seetaan zappel, ñun amuñu sutura. Bul seetaan nit yu amul sutura. Bu ma la bloqué doo gis live bi. Yaa ngi toog fii concentré wu di seetaan, après nga ne sutura. Demal seen TV ak TFM.
Allo Sall.
Bu ma la bloqué fii ngay toog di wuti ci beneen compte bëgg fekkee te ngaa seetaan rek comme ni ñuy seetaanee. Daa am lu ñuy suturaal ak lu ñu dul suturaal. Boo toogee ba ne kilifa diine nga di woo ay nit pour yóbbu leen ci yoonu Yàlla, yii warut la. Te suturaal naa ko parce que tafuma photo, mais yii tey lii jihaat la, parce que ñii di mbubboo diine gi, di mbubboo l'islam, di si tromper ay nit, ay nit di ñëw di jébbalu si ñoom, di prier, di nii yaa ma gënal sama papa, yaa ma gënal sama yaay, yaa may dugal ajana, tandis que si weeru koor mu ngi audio dinaan dam lay raay ak damay koddal ak kaay katt ma, kattal ndeyam ñëw katt ma. Yooyu sax am na si kattal ndeyam ñëw katt ma. Maa la wax lii.
Baykat yi.
Ay bombale kattal ndeyam ñëw katt ma. Sëñ bi sax après ngeen bëgg taxaw fii sonal nit ñi ay sutura. Dem leen, dem leen, quitté leen. Waaw sëñ Pape, da nga bëggoon doole wala ma eggali?
Fi ma nekk dafa am écho ah.
Waaw, da nga am écho de moom, xaaral ñu eggali.
Loolu nga foog ma ni bu ma la ko waxee rek bay bu nga gëm ko. Bu ngoonee rek boo fi nekkee, bu soobee Yàlla naan wuy yaay, wuy sama ndey, wuy yaay, yu yaa may rey. Su boobaa yaay weddiwaat sa bopp ndigal ba ngoon.
Ah sëñ bi nag, à distance nit wax si woy yaay woy woy sama ndey, bu ngeen jàkkaarloo nag xaw ma kooku nu muy def. Ah, ndégal ba ngoon, parce que instant boobu mu ngi woor, moo tax mu joxe rendez-vous ngoon. Naka ngay ne kilifa diine nga, ngay woor, ngay jox nit ki rendez-vous timis, bu ñu jullee ba pare timis fekk nga naan ndox, nga waroon a naafile ji jiite say taalibe, boobu yaa ngi si salle de bain bi di kii, après nga bëgg ñëw ne taalibe defar leen sàppe yi ñu naafile. Xam nga ne loolu du diine tamit. Dem di dëgg, bàyyi théâtre bi nañ bàyyi caaxaan bi ah.
Loolu nga foog.
Allo Kali, Kali.
Bu ma la ko waxee rek bay bu nga gëm ko. Bu ngoonee rek boo fi nekkee, bu soobee Yàlla naan wuy yaay, wuy sama ndey, wuy yaay, yu yaa may rey. Su boobaa yaay weddiwaat sa bopp ndigal ba ngoon. Waaw, yow moom maa la man, tax naa ne maa la man. Fi mu ne woon sa xarit daa koddal bu baax sax, daa koddal ak koddal ba, waaye bu ngoonee.
Ah sëñ bi nag say koddal nag waroo ko di tudd nag si ay audio nag. Pape, da ngay audio kii boo paree rek wax ma kii. Sëñ bi nag say koddal nag ëpp naa tudd nag. Ah soo wasilee nga nag yow it.
Fi mu ne woon sa xarit daa koddal bu baax sax, daa koddal ak koddal ba, waaye bu ngoonee lay gën a koddal ndax fi mu toll damaa woor.
Nooy wooree di koddal kattan ndem di ah gën de yaa ma mën di woor di koddal. Non sëñ bi yaa ma mën woor di ko dal. Saako bu amul dara du taxaw. Woor du lekkoo dara di ko dal. Non sëñ bi bu dee demee noonu yaa ma mën, déglu lii.
Fi mu ne woon sa xarit daa koddal bu baax sax, daa koddal ak koddal ba, waaye bu ngoonee lay gën a koddal ndax fi mu toll damaa woor. Ah boobu loolu kat si yow la woon kat, ndax yaay wax mu ne waxtaan ngay daw di daw di daw ba ni nga kii, waaw, ba ni nga demee.
Demee daanu.
Appelé de ko yow sa xarit boo ko gisee.
Marème yaa de noo di de di nga ñëw de, parce que fii mu ngi naan bu ñu kiyee ngay dem a dem a dem foofu mu naan gel bi da nga daanu, naan sa xarit boo ko gisee, maanaam boo gisee dambal bi rek da ngay daanu. Marème kon yàgg ngaa daanu nii.
Di nga ñëw si réunion bi de, di nga ñëw si réunion bi, defal demande dugg si, déglul fi.
Ah, boobu loolu kat si yow la woon kat. Yaay wax mu ni waxtaan ngay daw di daw di daw ba ni nga kii.
Ni nga kiiwee.
Waaw, ba ni nga demee.
Ni nga daanoo.
Après de ko yow sa xarit boo ko gisee rek yuuxu sa xarit bu ngoonee boo ko gisee ni muy tijjee ak ni mu guddee ak ni mu dëgëre rek, loolu rek mën na laa yuuxuloo yow. Di nga xam ne moo gën a pire de si négal ba gis ko.
Baax na.
Mais bañ.
Ah, xaaral ñu jël Marème. Naam, allo.
Allo.
Oui.
Kali.
Naam, ñu ngi lay dégg.
Waa.
Waaw, fii Kolda.
Léegi li nga wax sànq ne mu ne may daw ba dem, mu ne may daw ba dem.
Waaw, maanaam di daw bay daanu.
Waaw, parce que boobu daf may daf ba ma nekkee Sénégal dafa bëggoon pour ma ñëw këram, ma bañ. Loolu la woon, loolu lay wax ne boobu ma bëgg ñu kii ngay daw ngay daw ba dem. Léegi ni ma demee nii fi ma nekk nii, loolu lay wax, ma daw ba dem.
Ah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Allo.
Maa ngi dégg kay, maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu laa bëgg a leeral rek. Soo amee leneen loo may laaj tam nga laaj ma ko balaa may
Léegi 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 moom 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 ba muy kii si weeru koor la woon ba muy naan guddi.
Non, non, du weeru koor, moom day woor chaque vendredi. Bu fa taalibe nekkee noonu lay araba naan dafa woor chaque àjjuma, danaan day woor.
Ah, ndax àjjuma boobu jarati na woor, waaye woor àjjuma ngoon bi nga nekkal ko si.
Ah, mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Léegi ba mu la ba mu la ba mu la waxee ba mu la waxee je t'aime, je t'aime bi xanaa après.
Soo gisee soo amee leneen looy laaj tamit rek, bëgguma la jox ko.
Waaw, ba mu waxee je t'aime bi, xanaa yow it neewoo ko moi aussi je t'aime?
Ah.
Ba mu la waxee je t'aime, xanaa yow it fay nga ko moi aussi je t'aime?
Non, mosuma ko wax. Moom sax boo dégloo si ay vocal di nga ko dégg, danaa lu tax su ma la waxee je t'aime, moom du wax sa je t'aime, je t'aime la, su ma la ko waxee doo ma tontu.
Ah waaw, c'est normal nag, je t'aime.
Parce que boobu parce que waaw, parce que boobu maa ngi am inde bu ma ko jàppal te moom xamu ko.
kilifa la. Kon lii daal pièce nga ko doon tendre quoi, pièce nga ko doon tendre.
Léegi nag looloo tax. Waaw.
Mais sa pièce bi sa pièce bi sa pièce bi xóot na de.
Waaw tey parce que su ma ko su ma tey su ma la ko waxoon nii te tegaluma la audio wala wanuma la vidéo, yow doo ko gëm.
Dëgg.
Yaa ngi may dégg?
Mais sa pièce bi dafa xóot parce que mu ngi naan sa kii bi boo gisee sa xarit bi daa mel ni moom it bosam yaa ngi ko doon gis, mais moom it mu ngi doon gis sa bos de.
Non, non, gisul sama bos parce que loolu la bëggoon. Looloo tax ma ne ko dama ne ko soo ma joxul temps du ma la wan sama xarit, sa xarit. Loolu laa ko daan wax, musuma ko wan. Man dofuma ba koy wan samay taat, dofuma dina jàpp ma.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, man maa ne ko yónnee ma, soo ma yónnee bu baax ba pare man tamit dinaa def yónnee la.
Kon
Moom mu njëkk ma yónnee nag, mu après mu may waar appel vidéo ma coupé ko. Loo tax mu woo ma mu ne dafa mer parce que daf may woo appel vidéo ma coupé ko.
Ah, Yàlla baax na.
Moom dama daf ma woo appel vidéo ba simmee ko ba ma vidéo ko ba capture ko ba pare mu may waar appel vidéo ma coupé waat, jëlaatuma ko nag. Looloo tax mu mer. Yaa ngi may dégg?
Mhm. Maa lay dégg wax.
Waaw.
Waaye Yàlla baax na, tribunal bi dina la woowaat léegi.
Noonu la demee. Waaw, baax na, waaw.
Ok, ko fala grand délit dina la woowaat léegi. Gars yi nañ tapate waale nag, nañ tapate, nañ tapate parce que lii kaa la de. Fu ma tolloon sax man nee naa leen audio yi bëri, 550 000 audio la. Audio yi dañoo bëri de, fii ba gannaaw suba audio yi du jeex. Ah ii, xool koog signe bi. Ah, Yàlla baax na. Sëñ bi siiñ na de. Xaaral ma dindi lii moo leen gum siiñ bi. Fii de daa bég moom ko, fii de daa bég moom. Xaaral moo leen bopp bi rek, bopp ay bët yi, bët bët bët. Ah, lii de ay bët kese la. Ah, Yàlla baax na. Xaaral moo leen siiñ bi, siiñ bi. Man awma problème, dam leen di ñamal rek, mais tapata leen nag yéen it. Ah, Yàlla baax na. Ay waay sëñ bi, loo gis fii way siiñ. Ah, dinañ ci ñëw. Yàlla baax na. Adduna Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom. Sëñ Pape, yaa ngi fu libre wala je t'aime?
Maa ngi nii di génn kali.
Waaw, léegi colonel, jëlal sa micro, après dinañ ñëwaat ci yeneen audio yi.
Di dem ci
Colonel, lan nga bëggoon dolli ci sama wasila bi?
Déedéet, xaaral. Xaaral. Xaaral, xaaral ma génn balaa colonel di ñëw, damay duggaat ci jën bi. Fi ma nekk dafa am bruit.
Waaw. Bisimilah.
Hello darling, how you doing? Allo?
Naam.
Non Kaliphone, yow nag yaa ngi reetaan waaye lii dafa sérieux de Kaliphone.
Waaw, kaa la de, moom dafa garaaw.
Lii c'est quelque chose très sérieux. Lii gouvernement war na cee jóg.
Waaye nag Yàlla baax na ba gouvernement yi ñoom ñemewuñu këru diine yi. Donc sénégalais yi amuñu chance foofu. Gis nga waa ji tey su nekkoon dëkk buñ naan Amérique wala mu nekk dëkk buñ naan France wala beneen réew ci Afrique, kii bu nekkoon Mali sax wala Gambie, police da koy jël si. Kii bu nekkoon Mali wala Gambie.